Waaw gars yi, maa ngi ziar di leen bëggewaat bu baax a baax a baax a baax. Jaaxle rek, waaw, jaaxle rek nag, jaaxle rek moo tax. C'est-à-dire dafa am ay questions yu ma bëggoon laaj, parce que dama dégg ñu ne procureur dafa ordonné pour doyen des juges wala ñu dem jugement procès Ousmane Sonko. Man dama doon laaj, viol boo xamante ne certificat médical leeral na ko ne viol amul, viol boo xamante ni témoins yi nee nañ viol amul, viol boo xamante ni PV yi wane na ni dafa am ay dysfonctionnement yu ci am, viol boo xamante ni presque ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ciy acteur wane nañ ni viol amu ci. Man damay laaj léegi, bu ñu demee procès, ci yan base lañuy teg tànk ngir juger ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko? Man loolu laay laaj, maanaam lan lañ koy laaj daal? Maanaam man dama jaaxle, franchement dama jaaxle ci suñu justice. Pour wax la dëgg, man xaw ma lan lañuy laaj ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, lan lañ koy laaj par rapport ak dossier bi, lan maanaam lan lañ koy laaj daal? C'est-à-dire dama bëgg a xam, parce que scientifiquement, techniquement, lépp wane na ni viol amul. Léegi nan la ñuy def ak procès ba, lan lañ cey wax? Man loolu laa bëgg a xam. Wala dañ nekk seen projet bi ñu waxoon traîner dans la boue, xam nga, toroxal waa ji ba kenn dootu ko respecté, loolu la quoi. Loolu mooy justice du Sénégal. Man dama comprendre sérieusement, moi je suis meurtri, dama toog am lu ma naqari sama xol. Ma ne damay laaj ñi nga xamante peut-être ay experts lañu ci côté boobu, wax ma viol boo xamante ne ak arme la waaj la ndaw si wax, moom la wax. Viol boo xamante ne certificat médical nee na kenn laalul nit ki, nit ki violé wuñ ko, 48 heures sekkul ak nit, témoins yi nee nañ amu fi, ki def enquête bi nee na bu yoon defoon yoon dëgg dëgg dëgg, enquête bi gendarmerie lay yem. Waaye mais bu ñu demee procès, lan lañ fay wax? Man damay laaj franchement, simple citoyen mooy laaj, simple citoyen boo xamante ne dafa xamul di laaj experts yi, ku ci xam dara na ma dimbali quoi. Man dama comprendre tout juste Sénégal, je vous jure, comprendre ko xamatuma ci dara dara dara. Léegi ci base ban la ñuy basé wu pour mën a def procès? Ci lan la ñuy basé wu? Maanaam lan la ñuy teg ci table bi? Wala dañuy toog foofu di xoolante, wala lu ñuy def daal, maanaam wala lan la daal? Donc loolu laa bëggoon xam exact. Ñi nga xamante ne peut-être ay experts lañ, ñu wax ñu. Bu dee tamit justice dafa am beneen xeetu justice bu am tamit te bokkul ak ñun li nga xamante moom la ñu xam, mais nañ ñu wax. Bu dee leneen nekk ci ginnaaw tamit, ñu wax ñu. Mais justice boo xamante ni saa waay kenn xamul li xew, man daal waaw, jaaxle naa daal, franchement jaaxle moo tax man je me pose la question. Man ma laaj, man dossier bu mel nii vide nii, ñu bëgg ci dem ay procès, kon na góor yëpp préparé xaar, góor yëpp nañu préparé, ndax mën nga toog ak nit genn mu yuuxu na dem nañ maa violé, nga indi preuve yëpp teg, ñun la déedéet, dañ lay yóbbu, dañ lay tëj, tëj la 20 ans wala 10 ans, sa àdduna yàqu. Préparé leen de. Non, c'est-à-dire bu lii passé moom jurisprudence lay doon, prudence lay doon. Defoon nañ ko fi diw même bi la, bon après mooy loolu ko. Jaaxle naa ci réew mi Sénégal, réew mi gën a baax ay texte ci àdduna, mais dañ ko naan fële ñukk di am ay sentiment, émotion, di sotaate, di parparloo, di jaay naar fekk ku tëdd ak sa njeganaay wéet sa néeg, xam nga ni dossier bii dara nekku ci, sama diggante ak Yàlla. Mais nee nañ duñ ci wax dëgg quoi. Le gars, il faut l'humilier quoi devant la face du monde. Yàlla tamit gëmul nelawul, Yàlla gëmul nelawul. Man daal laaj baa ngoog, dossier bi bu ñu demee tribunal, lan la ñuy wax, lan la ñuy laaj? Bu ñu indee certificat médical teg, indi témoins yi teg, indi yépp teg, lépp nekk en décharge pour Ousmane Sonko. Léegi après lan ñuy wax ci dossier bi, lan ak ban issue lañ koy jox?
Jaaxlee tax may laaj pour mon pays, pour ma justice. C'est horrible, c'est honteux pour la justice sénégalaise.